Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante, gannaaw bu nu fàttalee sunu bopp, ñu gën a tënku ci ragal Yàlla ak topp Yàlla. Ragal Yàlla ak topp Yàlla nag, buñ ne topp, ku xool kuy dem nga topp ca moom, deesu toppe noonu Yàlla. Yàlla nañu koy toppe mooy jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Am na nag lum dig jullit yi. Bu ma mënee wax sax, nit ku mën a doon bu ko soxlaa mën na koo jël, muy jikko ju rafet, muy muñ. Mi ngi ñuy wax ci Alxuraan ne li muy fayee muñkat yi amutub takk. Du ko takk ci boo defee benn mu fay la juróom-ñeent, mu tegal la ci juróom-ñeent. Du ko def ci boo defee 10 mu tegal la ci 90. Mooy fi mu waxee ne innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Foo ko gisee Alxuraan mooy lu amutub takk, maanaam lii ñu koy fay daal defut lu ñuy toll, fayuñu ko ak payam. Yal nañu ci Yàlla boole. Ñu xam ne muñ nim mel ci diine mi ngi mel ne bopp ci jëmm ji dox. Du jëmm nit kese mooy dox yor bopp, waaye luy dox yor bopp rek, ku ko tàggaleeg bopp ba, aw turam day soppiku, dee na. Lu dee lay tudd bu dee nit, nit ku faatu. Kon muñ ci diine taxawaayam mooy bopp ci jëmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki kee ngeen di seen di amut diine, ñu ne ko lu tax? Mu ne dadut ab muñkat. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Fala imaana liman la sabra la. Ku muñ muñ lu nag, Yàlla yombalal ko ko lool, gàttandu ko. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Te it ab yarkat wala ab defarkatu nit munta def ci nit lu gën def ci moom mu doon ab muñkat. Ndax kat ñun ñëpp seetlu nañ ci misaal mu jege, kuy tàngal ataaya, bu taalee bala moo noppi dana ca dajeek ay lakk-lakk yoo xam ne, wala boog mën na caa dajeek lakk-lakk yoo xam ne day xam la ca kanam rek njariñam moo tax mu mën koo muñ. Waaye su fekkoonte ne saa bu lakkee bàyyi ataaya jafar, dana yeexe naan ataaya. Xanaa dañ ko koy tàngalal, te mën naa dem bis fi barab ñu ne ko tàngalal, ka ko sañ a wax wax ko ko. Kon muñ ci dundug nit mi ngi mel ne kii togg ci waañ wi, lakk-lakk yam yi lakk du ko tax a bàyyi togg ka. Waaye kii ataaya it, li ataaya yi néew néew ay coono, lakk-lakk yam cay lakk du ko yàqal àggale ataaya ja. Suñu demee ci Alxuraan dañu ca fekk mu ñuy wax ne mooy melokaanu moom la yonent yi rawe woon nit ñi. Yonent yi lañu rawe nit ñi, muñ moo ci jiitu. Muñ ay teg-teg yu ñu leen di teg, muñ ak ñàkk, muñ ak wéradi, ba yi ñuy muñ yépp bari. Bu ñuy wax ci melokaanu lenn ci ay jaamam it ñoo xam ne melal na leen ci Alxuraan, ku bëgg a mel noona ku ne bokk ca. Waaye fa mu ko tëjee bokk na ci ne lu ñu am ëllëg, Yàlla mel ni daf leen ko faye ay kër yu yaatu yu nekk ci ay néeg yu yaatu ne ca, lu ne ne ca. La leen ko mooyoon mooy ba ñuy dund dañoo doonoon ay muñkat. Ulaika yujzawna al-ghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha taxiyatan wa salaama. Buy wax ci waa aljanna it naan kenn ku ci nekk buy dugg aljanna, malaaka mooy jiitu di ko gindi, di jaar ci ay mbedd yu sew ak mbedd yu yaatu ba ne ko fii mooy sa kër. Waaye la muy tàggoog moom mooy salaamun aleykum bi ma sabartum. Muñ nga nga doon muñ. Bu bëggee xool barab ba mu yéem ko lool, lii nu ma ko mën a amee, Mu ne ko salaamun aleykum, lew na domm ci yow, bima sabartum, ca ba ngeen nekkee adduna, coono ya ngeen fa doon daj, muñ ga ngeen ko mujjoon, tey moo jur lii. Kon day mel ne kenn ku ci nekk, ku gën a muñ sa moroom, yaay gën a kawele kër, yaay dàqale kër. Ci biir nit nag, kenn ku ne mën naa natt boppam. Bokk yi, ku muñ, ku muñ loo bakkanam coono yi nekk ci jaamu Yàlla, nga xam ne danaan la te ngaa xaar tuuti, te nga nekk ba àgg, te nga nekk, te nga nekk, di la xiir ndax metti gum si gum metti ne nit na jaam bi xool la ca kanam ëllëg. Salaamun aleykum bi ma sabartum. Waaye ku muñ loo boppam metti metti yi nekk ci jaamu Yàlla ba miin ko, ba miin ko, day mujj su ko defut du am jàmm. Ay nit am na ñooñ su waxtu julli jotee bala ñoo am jàmm dañ koo julli. Su koor jotee dañuy yàkkamti koor gi agsi. Yàkkamti ga mooy li metti ci bakkan a tax ñu bëgg a daan seen bakkan. Wuuteeg ñi nga xam ne dañ naan bu ma waxal ñaata fan a des fekk koor gi, ndax mettitu koor wu ñuy séentu, te moo ne koor musta rey kenn, daa woor ba dee musta am. Waaye seytaane mooy laxasu ci bakkanam, naa ko daa metteeg tukki la, demal fu sedd ak demal fii, demal faa. Yal nañu Yàlla musal. Nekk noonu it, su fekkee nit ki muñ loo na bakkanam, bu Yàlla dogalee lam dogal, mu tàggat bakkanam, muñul, muñ loo ko ci yu metti yi dal nit, day mujj bu ab dogal amut bu metti. Mag ñi daanañ tiit ci lu tax ñu toog yaari at yoo xam ne dara dalu leen, fas daaneelu leen, siburuwuñ, tooyuñu, amuñu dog-dog. Mbaadu bu doon koy fàtte, mbaadu dañoo fàtte. Lu tee mu teg ñu ay nattu lu kawe la. Kiy séentu nattu yu koy dal, muñ kat a nga noonu. Waaye ku tàggat bakkanam ci muñ loo ko lu ko dal lu metti, su ko muñee, Yàlla bindal ko lépp aw yiw, moo xam mu jot ko léegi wala mu nekk ba ca kanam mu soog ko jot. Waaye muñkat it, su ko Yàlla dajalee ak lam doon wut, du tax mu bégee ko, waaye day sant Yàlla. Moo tax ku am nattu dal, moo xam muy ci aw yaramam, teg ko wéridi, wala ci alalam, wala ci ak njabootam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lu ma dal nit ki, bu fekkee ngëm Yàlla nga ca moom, ci wéradig yaram, wala aajo ju munta faj, soxla yu munta lijjanti, njàqare lu ko dëgmal, loo xam ne xamul nu muy def ba génn ci, ba déggu ko jam sax, déggu ko jam, mu sekki ko, muñ war a war ja la muy néew néew, bokk na ci dogali suñu borom yi la bokk. Dañuy jàpp ne ki dégg di jam mooy ko sol dàll rek, waaye léeg-léeg nit sol dàll, solo la ci dara loo xam ne mooy tan ak dégg sax moo koy tane. Neen nag loolu li muy néew néew, su ko muñee, Yàlla kaf wëlbati mettit wa, faral ko ca ñaawteef yam doon def te yëgu ko, ak yam yëg sax mën na caa bokkaale. Waaye nee na ab jullit dëgg-dëgg, su ko am nattu dalee, mooy xam jullit bu góor wala bu jigéen, ci alalam, ci boppam, moom ci boppam, su ko muñee nis tuuti, day mel ne ku dugg ci taw wax set. Wax set da ngay siin ndox mi muy ñëw te mënoo koo teggi ndax day daj fépp. Waaye boo ci duggee, tooy su ndaw sa ngay muñ, léegi te nga génnaat xiin wa, nekkaat ci wow wow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne nit a ngi nii koo xam ne ëllëg day am lu kenn amut, lu mel ne moroomam amul. Mu xool xool, xamul jëf jum jëf ju ko jar. Yàlla ne ko: "Ah, yow kat danga xàmmewutoon ne ci nattu ak ne ci bànneex. Bu nattu ñëwee nga muñ ko, su bànneex ñëwee nga sant ca. Moo la indi lii nga am." Te bokk yi, kooka laata ñuy àgg yowmal xiyaama ba ñuy àtte ba di ko won këru aljannaam, la muy gis ci xéewal yum dajoon Ci ak muñ dutu ko mën a wax kenn, dutu ko mën a wax kenn, ndax foofa amul lii am fii. Dégg naa kuy misaal bàmmeel naan doo fay courant, doo fay ndox, waaye wax na dëgg, ndax dangaa fay ba noppi, dangaa dawal la nga fa doon def ba la nga fay dunde ba noppi. Su fekkee fayal nga ko fii, fay gi du alal jooy teg, waaye tegal sa tànk fa ko Yàlla teglu rek, pay ga toog di la xaar. Waaye muñ daf caa am doole lool. Moo tax ku bëgg am natt woyof ci moom, na xool rek ñim tane, ndax lu dal waay am na ku ne woon siiw loolu dal ko. Bu nee siiw loolu dal ko rek, moom daa bëgg la ko tegee wàcc ko. Ñaare ngi ni ñoo xam ne hôpital lañ nekkoon, ci hôpital seen njàmbat yi ñoo xaw a niroo, waaye ku ci ne bëgg naa doon sa moroom, ku ci ne bëgg naa jóge fi mu nekk, nekk fa sa moroom nekk. Kenn ki day wax ne ak a neexoon mu wér ba mën a lekk, nga xam ne wér moo dox digganteem ak lekk. Kenn ki di wax ne ak a neexoon mu mën a lekk ba wér. Ñooñee nag yooyu ñuy soxla, am na ñu leen tane ñoo xam ne lu mu néew néew ñi ngi mos dara. Kii mos dara nag, bu xoolee kii ci ginnaawam bëgg a mos, wóor na ko ne su mosee dana wér, nattu bi dana woyof ci kawam. Waaye ki nga xam ne it aw mettit a ko dal te bëgg naa lekk, bu gisee kuy lekk it, bu sañoon jóge ci aw mettit ba mën a lekk, ndax bëgg na ko waaye mënu ko ndax mettit bi ko dal. Kon musiba mooy ab nattu rek, lu mu tiis tiis ci nit, moo xam muy ci jëmmam ak wéradi guñ xamul nu mu tudd, am na ñum dal. Waaye bu dee alalam, alal juy dem te xamul lu koy yóbbu, léeg-léeg ñu jël ci moom lu bari loo xam ne xamul ku ko jël, wala mu xam ko sax waaye mooy lu ko dara, wala alalam di yàqu noonu rek te du xam fi muy jaar, wala Yàlla teg ko ci njaboot gi ñoo xam ne la muy bëgg ci ñoom du ko mën a am. Su ko muñee rek, Yàlla mi ngi koy gis. Yàlla na nu ko Yàlla jàppandal bañ mën a bokk ci muñkat yi dëgg-dëgg yim wax ne moom la àndal: fasbiru inna Allaha maa sabirin. Mu mel ne taqwallahi ji ñuy waxtaane saa su nekk, muñ moo ca yóbbu nit. Bu ñëwee ci oxan danañ ci fekk: yaa ayyuha alladina amanu sbiru wa saabiru wa rabitu wattaqullaha laallakum tuflihun, door caa teg. Kon pas-pas dëgg, muñ moo koy maye, ndax yi ci aju ci ay nattu ak i metti metti. Waaye jaamu Yàlla it, muñ mooy tax nit nangu koo def, daan bakkanam ba sawar koo def. Sawar mooy ki nga xam ne balaa am jàmm def ko, muy koor ak julleeg joxeeg saraxeeg lépp, muñ mooy tax nit man ca yëngu. Ndax ki ñëw na la jox ma ngir Yàlla, tey nga ko mas a gis, mën naa am doo ko gisaat. Yàlla ma ngay xool ca kanam mooy tax joxe gi du metti ci yow. Tuxu gi moomeel gi tuxu ci sa loxo dem ci yeneen loxo du metti, ndax xam nga ne ak pay ma nga fay topp ëllëg, ndax Yàlla innahu laa yuxlifu lmiaad wa man awfa bima aada Allahi alayhi fa sa nutihi ajran azima. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te boole ñu ci mu wax ne fasbiru inna Allaha maa sabirin. Wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun. Wasbir, muñal ngir kan? Ngir Yàlla. Ku muñ ngir Yàlla, kuy muñ ngir Yàlla, lu mu séen nit ñi di ko moytu, moom bu mu ko moytu. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.